Danga fi nekk sa nguur moom 85 bakkan, 85 doomu Sénégal yoo xam ne dañ leen rey ci sa nguur.
Ala dalika.
Soo demoon sax dëkk ci biir Kaaba ga,
La shahidun.
taxul nga rëcc. Yow sa problème du yàgg Yàlla, yàgg doomu sénégalais yi la.
Wa innahu lihu
Jàkkaarloo ak sénégalais yi nga baalu leen ak jaale leen.
Lihubbi
Sinon gis nga bato bi,
alxayri
si bato bii lañ leen teg delloo la île de Gorée.
La shadidun. Wa fala Fala yaxlam fala
Ndeysaan. Macky, jéggalul waa Sénégal, baalu leen àq.
Voilà, ñu mën a am un débat posé, ay spécialistes di ñëw, voilà, ñu leen di bàyyi suñu ay plateforme di ko contrôler, di ko xool nag, sénégalais di poser ay questions, ñu mën a comprendre les enjeux. C'est très important, sinon on sera en retard. Voilà.
Def Dakar ba Bamako, Bamako jël ba Burkina wala Bamako Côte d'Ivoire. Léegi ñoom léegi Afrique yëpp foo bëgg a dem day yomb ci yow.
Sama benn xarit mus naa takk benn montre, mu naan ma: yow li nga sol ni baaxu di chinois, waaye moom patriote bu mag la. Ousmane Sonko ba mu demee Chine, man dama ko ne dégg naa Ousmane Sonko nee ne dafay ànd ay oto yoo xam ne ay affaire oto yoo xamante ni chinois yi ñoo koy ubbi fii, ñuy ñëw di monter fii suñu bus yi ay nangam nangam. Kon Sénégal daanaka bu demee noonu léegi, xam naa ni man bu ma solaatee chinois doo ma naan yow li nga sol chinois la, ndax chinois yi ñoo ñëw bientôt, chinois yi ñëw ubbi seen business fépp ci Sénégal, nit ñi commencé liggéey. Ah, naan yow nit, yow li nga sol ni li nga tàkk ni chinois la. Xam naa ne loolu war na jeex Sénégal, dafa war a jeex tak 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 tak. Ñu liggéey, liggéey moo des, nan liggéey, nan liggéey, nan liggéey.
Day yomb ci yow.
Waxuma yomb bi de. Wuy ma, waxuma yomb bi de. Wuy ma.
Saalum ba léegi xam nga lan la ñuy nekkee, fecc bu bees. Joxañ ay baaraam gauche, joxañ ay baaraam droite, di tëmbax ci diggante bi. Waaye man daal ñëwal jëlal, wax dëgg Yàlla.
Loolu xoolal, dina yokk sécurité bi, dina yokk sécurité benn. Deuxièmement mooy dina noppal tali yi. Troisièmement mooy dëkk bu ci nekk dina am benn gare boo xam ne dina fa créer benn ni ñu ko wax sax, benn flux de kii de transfert yoo xam te ne dina permettre économie dëkk ba mën a suqaliku.
Mooy comme Dëkk yëpp amoon ay
Ok, waaw, léegi nag gaar yooyu noonu nag day génnee ci école, day génne xaalis de, parce que am na ñeneen ñoo xam ci lañ mën a liggéey, ci la ñuy liggéey, jaay mbeeg transfert d'argent yeeg yooyu yëpp dafay am ci gaar yi, déplacement bi gën a yomb.
Xoolal bu njëkk li ma Saalum li ma ci gën a neex du loolu. Ngeen baal ma ko nag, danaa ko wax de, ku métti nga jégal ma ko. Bu njëkk seen ministre yi ci bareek ñenn ñi buñ doon tukki dañuy yabal seen ay seen coro yi ñu jiitu leen.
Ma ne dañuy yabal seen gel yi ngay wax. Coro boo ko waxee am na ñoo xam ne dégguñ loolu, dañuy yabal seen gel yi ñu jiitu leen foofu noonu. Bu demee si seen mari ŋàññi pare, buñ pare wëlbati ko jàddaat fa doog a ñibbisi.
Dem caxar caxaree suñu xaalis, jël ay hôtel 5 étoiles.
Mbaam xal yi.
Dem def ci lu leen neex. Heure su ngeen amoon mission bitim réew ci yooyu ngeen di dox.
Yóbbaale ay paa yu ñàkk fayda nag, paa yi nekk fi topp xale ndaw yi di cuxaaxaam rek cam di leen jëndal ay oto. Temps yooyu chaque jour foo tourné gis Ford, Ford Hyundai, Ford Hyundai, xale jigéen ñi Ford Hyundai bu rafet bu bees bu ne xale yi am nañ ko. Fan lañ ko jëlee? Appartement wu 1 million. Ngeen leen seen caaxaan yi. Ñun dañuy liggéey, ñii ay économiste la ñuy àndal, waa secteur privé bi la ñuy àndal dem suqali Sénégal. Xool leen démb ñoo xam ne tey exemple ni loxo robotique la defar di ci bind correctement, koo xam ne loxo bi dañ ko dagg.
Di ñëw ci loxo bi muy dox muy
di nuyoo ci loxo bi. Intelligence artificielle mi ngi commencé am Sénégal. Fan la toll? Ay joola baa ngi gi joola, xoolal ñàkk ngeen fayda.
Ay dootoo ko def, ay dootoo ko
Ay dootoo ko defati tiri Wally Seck téeléen dootoo ko def. Xale jigéen ñi di challenge fee, ñee naan ay yëngal ndigg xaw ma cim da ngeen yàgg ci yëngal ndigg gaa leen romb.
Benn xale bu ndaw mu ngi defar montre, xale bu tuuti. Wala sax ngeen xoolal Garaawul, ñun amuñu xam-xam, nangu nañ, merci, jërëjëf, jël leen. Mais yéen ñëw leen ngeen xoolal, ngeen yóbbu débat bi mu sérieux. Fi ngeen waxoon ne rapport du génn parce que ñii li ñu def ci réew mi nangam nangam, rapport bi génn, waxu leen ci. Alpha yaa ngi nii ci suuf di bind di ratatati dem fan yëpp, yaa ngi fii di ay ana rapport bi trimestre bi ba tey bi nga ñëwee bindoo ko, muut nga def. Fii ngeen jàpp Yacine Fall, Assane Gueye maa lay ziar bu baax grand frère. Fii ngeen jàpp Yacine Fall, xamul dara, amul compétence, liggéeyul, xoolal mu xam li mu xam noppi. Sénégalais yi nekk ci jafe-jafe instant bi ñu toll nii ca Iran, ñu ngi leen di ñoo ngi Turquie ci ambassade bu Turquie pour ñu jëlee leen fa indi leen Sénégal. Ngeen ne ñooñu yëguñu sénégalais yi coono yi ñuy sonn ci bitim réew.
Nag dañ cee boole mën a fen, mën a fen goo xam ne xoolal kii di mbind kii moom moo dàq dul ci mondaay bu ñu waxee moo takk sa masque bi génneel sa kanam gi.
Kan la?
Nga jom torop fenkat bi ci suuf léegi mu saaga ndey bàyyi leen ko rek.
Xaw ma mës wës la waaye kii may wax muy wax ay waxi modifié waaye bàyyi kii jàpp ci bàyyi ko. Moom gis nga ko nopp réew xoolal mu neex leen mu naqari leen, réew mi changé na te ci changement la jëm. Xaj na nag Saloum léeg-léeg di nga nekk ci benn affaire ba mu rëcc la, am loo waroon a def te defoo ko, kenn ñëw souligner point yooyu nga tiit nga ne pourtant dëgg la de.
Waaw, defal nànk Pam Ndongo, dama lay posé benn question. Xale boo xam ne da nga koo jàpp yow nga mag ko nga dóor ko ba muy bëgg a ne ba mu daw sori, lu mu war a lu muy def?
Ah, saaga nday rek lay def, borom gémmiñ buy naaj du wax jàmm.
Continuer.
Borom gémmiñ buy naaj ba àddina tukki du mës a wax jàmm.
Ay xale yu sawlal lañ rek instant bi toll, ay xale yu sawlal lañ toog di xaar seen yaay ñëw kese.
Seen tubay sumee.
Déedéet, dama ne xale yi sawlal lañ, dañoo sawlal seen yaay dañ doon aaye sawlal ñu sawlal, léegi seen yaay dem na marché mi ngi ñëw nag.
Waa léegi.
Waa APR noonu lañ demee.
Léegi nañu laaj ay question, nañ leen ko laaj ñoom. Biñ fi nekkee xanaa xamuñu woon ne Matam, région Matam am na phosphate. Lan moo tax defuñu fa
Déedéet, non, xamuñ ko woon, xamuñ ko woon. Yaakaar naa dañoo jàppoon ñi ko xam après xoolal gas leen suul leen. Léegi instant toll bi 2020 bi 2024 ñëwee ne ci lañ doog a xam ne affaire boobu am na.
Est-ce que xam nga benn affaire? Am na sénégalais yoo xam ne dañ leen a war a yóbbu Chine defal leen ay formation, retourner indi leen ci biir réew mi.
Yow maa ngi lay ziar, mbaa
Boo déggee nag ñu dem ñu nekk carrément jàpp nañ ndaw yi yóbbu leen jaay leen dégluwaatal rek préparé rek loolu leen ko dégg.
Yow industrie Saloum man dama xamutoon ndax est-ce que ñoom xaw ma seen doctorat yi ak seen xaw ma lu mu doon jëriñ. Seen
Amuñu doctorat wu tous, doctorat wu tricher donc lañ am kese. Luñ jàng loolu amuloo leen benn njëriñ parce que amuñu xam-xam, amuñu xam-xam. Dali jaar nañ la bu baax, amul xam-xam benn. Deuxièmement mooy ay technocrates yoo xam ne lenn moo nekkoon seen bopp yi, sàcc kese, ni ñuy luubalee alalu askan bi, loolu moom mën nañ ko torop, ak topp jigéen, loolu moom seen yëf la moom, jigéen ak xaalis ñoo ko moomoon ñoom, ak dem umra ji, ak ñoo ñeme Màkka nag, Màkka ak Dubaay ak ñu ko bëgg.
Yaa bon. Mais yow Saloum naka ngay amee phosphate bu toll noonu ci raison? Xanaa nga ne sax dinaa fa defar benn usine buy transformé. Léegi ñii ñëw ne loolu dañ koy def, xam nga lu ci mujj teg? Waaw, usine bi du fi nekk parce que dafa bëgg a yàq, day yàq ñi nga xamante ni day yàq suuf bi, day yàq lii, dafay yàq la. Yow nit ki yow defoo defaanoo, kii ñëw ne dafay def, ngeen dugg ci groupe WhatsApp bi di ko diaboliser. Léegi ñu ne la dana jël 1 million d'emplois, lu mu yées yées 800 000 yëpp ci région Matam lay jóge, te dañ leen di defal formation ñoom ci boppam ñu dem jàngi.
Macky la leen doon defloo leen kese, dem leen defari daal, bu heure tàcc jotee ngeen ñëw tàccu ma, bu ngeen pare
Léegi kaay nag ma wax la. Léegi ñaari dafa am ñaar. Léegi ñoom lan lañ leen doon jariñoo Sall? Su mitin amee ñu jël ay pancarte ñu jox leen.
Bétail électoral.
Su Jox leen ay pancarte.
Bétail électoral. Bétail.
Ziar sama gars yi, tey maa ngi jëm si Guy Marius Sagna. Guy, maa ngi lay ziar, patriote bu mag bi. Ma ni Guy, wax nga nag Almalick li nga xam ni moom nga gis ni ensemble ba léegi changé wul, mais damaa bëgg yow tamit sa page Facebook nga génn wax nu yan réforme Ak El Malick Ndiaye bi mu fi ñëw ak léegi lan lu baax la fa def? Kam wax nga li nga xam ne nee nga ba léegi mu ngi fa, mais damaa bëgg yow tamit nga génn wax nu El Malick ba mu ñëwee ba léegi liggéey bu baax bi nga xam ne liggéey na ko ensemble te amu fa woon, rupture bi nga xam ne El Malick def na ko ensemble te amu fa woon. Loolu tamit nit ki moom boo ko waxalee safaanam dee ko waxal lu baaxam. Kam wax nga safaan boo xam ne da nga ne mu ngi fa ba léegi, moom génn na def na ay réforme macha allah. Léegi yu baax yi nga xam ne tamit réforme yoo xam ne def na ko, su ma sañoon tamit nga bind ko sa paas ni lii de ba nga fa ñëwee ak léegi El Malick def na. Beneen bi nga wax ne yow CBAO ñaata ngay fayeeku ak yan privilège nga am ak privilège yooyu ndax da nga koy bàyyi wala da nga koy continuer. Jub jubal ziar sama gaay
Pancarte ñu jox leen.
Bétail électoral. Bétail électoral.
Su meeting jotee ñu jox leen ay pancarte.
Bétail électoral ay xar lañ quoi, xar.
Léegi su meeting boobu jeexee nga dem toog nekk ci leneen, wala boog ñu dugal la benn port ngay fayeeku salaire boo xamante ni demoo fa tegoo fa sa tànk.
Waaw, léegi nag loolu nag mooy tuba ji summeeku ji rek.
Waaw, moo tax seeni awra feeñ ci biti.
Yow tamit luñ la saaga rek yaa ko yóbbee sa bopp. Bàyyi li ngay wax, li ngay wax.
Déet, ku fi sa ñooru tubay dagg say mbir feeñ ci biti. Loolu moom kenn
Ah waaw, te ñoom nag dañ cee boole sëgg nag, sëgg bi ngeen di bàyyi.
Nañ góorgóorlu ba seen ñooru tubay bu mu war. Loolu moom.
Waaw, ñoo xam ne geneen ñoom nee nañ daal, ñoom daal nee nañ daal ñàkk nañ jom, ñàkk jom goo xam daal nee nañ daal nañ ciy boole ay saaga nit ñi rek lu la ñu dugg ci. Man de ku ma saaga damay fayu léegi moom damay fayu de.
Non, baal leen rek. Xam nga am nga coono boo xamante ni Saloum coono bu métti la.
Wóor na Yàlla damay fayu.
Mooy tey ñoom mënuñu am benn.
Bu méttee nañ ko dund, bu méttee nañ ko dund, xam ne ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp. Bu ñu kenn fontoo pam nango ñii dañ leen a jox luñ joxul kenn, ñii dañ leen a may luñ mayul kenn. Ousmane Sonko liñ koy xañ nii, dañ ko may Macky Sall jox ko ne ko am doxalal, kenn du la jàqal dara.
Waa léegi te dafa am lu ma xaw a jaaxal. Sama question, xam nga lu ma jaaxal man mooy ñoom dañ leen a joxoon 12 at.
Avant 12 at yi, 7 ans lañ leen njëkk a jox, kenn toppalewu leen dara, ne leen que carrément jël leen seen temps. Mbaa bi nekk fii ngeen def li ñu def ba pare wëlbati ñu joxal leen beneen 5 ans ngeen ñëw di reewantalu. Profité wu leen ci mo
Non, xam nga tax ma wax la loolu? Dañ leen a jox fukki at ak ñaar. Ñoom li ñu defut ci 12 at dañoo bëgg Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal defal leen ko ci benn lan un an wala 2 ans.
sa waay, xam la may problème bi, ñii dañoo malhonnête.
Boo déggee ñuy wax dafa mel ni ñoom mosuñu jaar ci état.
Xam la may malhonnête. Sa waay, ñii mosuñoo jaar ci état, yoruñu woon état. Yow mënoo comprendre ne ñii yoruñu woon état, ñii xamuñu woon li ñu yor lan la. Dañ leen a jox loo xam ne maîtriser wuñ ko, xamuñ lan la. Problème bi am nii yëpp, saaga nday yeeg xataraay gi yuux gi yëpp, xam la moo ko waral? Parce que xamuñ woon li ñu leen dénk lan la ak importance bi mu am. Yow sànq yaa ngi koy wax, Macky Sall jox nañ ko suñu drapeau, drapeau boo xam ne 18 millions d'habitants ñoom ñoo taxaw jox la lan, jox la benn drapeau ne la yow yaa ñuy représenté. Nga noqan dem ba ci biir tubaab yi ñoqante ko fële dugal ko sa ginnaaw bu diis googu ne man la dem. Moo tax alxaarixtu bi du mokk de, billaay walaay du mokk fii ba ilaa yawmil abad du mokk.
Xool ca kanam, ziar naa la.
Sa alxaarixtu boobu du mës a mokk parce que li nga sa gëmoo ko sa salaatu ala fatiha loolu mooy lan, doo ko mën parce que baaxoo. Nit ku baax mun ta gis nga Alxuraan xajut ci bopp golo, dañ koy wax ngeen yaakaar ne ay caaxaan la, mais Alxuraan mënul xaj ci bopp golo. Ñi fi nekkoon ñëpp déglu ma, kan moo ci mën aaya bu jub? Wax ma kan moo fi mës a tari aaya bu jub? Problème mooy dañ leen a dénk Sénégalais, dénk leen suñu, ñu dénk leen suñu bakken ne la ka carrément Macky yaa yor suñu bakken, yow yaay négocier suñu dund, yow nga jël suñu dund hypothéqué ko di ci def lu leen neex, jël say doom ak say nit teg leen dans les bonnes conditions. Après nag yow nga ne léegi di nga nekk ci jàmm, mënoo nekk ci jàmm. Yéen ñi xataraay nii ñëpp xamu leen ne carrément lañ ko dénkoon te instant nam ko war na yore yoreewu ko.
Jàmm.
Léegi ñii nag, ñii nii nekk fii nii dañuy def loo xam ne yéen xamu leen woon loolu. Yéen li ngeen tombel moo leen ñàkkloo chance parce que tey bu Ousmane Sonko demee tey instant di négocier ci au nom des Sénégalais pour xool naka lay def ba industrialiser dëkk bi, xool naka lay def tey ba infrastructure yi nga xam ne ñoo fi am ñu xool ni ñu koy doxalee ba ñëpp gis seen bopp mu koy dox. Xamu leen loolu mooy waral ngeen di mer, mais nii mënul dëñ fii ba Jérusalem laa la wax nii ba ñu wal bufti gi.
Waa mais Saloum, am na lu sama xel dem léegi.
Waaw, comment vas-tu? Mbaa jàmm la.
Mooy xam nga dafa am benn société.
Yow moom
Ba bàyyil kii booy, bàyyil kii, li ngay wax dafa am solo.
Non, dama koy miite wala mu boole ko.
Dafa am benn Bu ko miite, bàyyi ko rek, dimbali ma rek, bàyyi ko muy souffrir. Dafa am benn société bu nekkoon France, nekk ci dund ak dee. Di sukuraat.
Bokk non, nekkal ci ba du société bi deewoon ba pare, dafa dee ba pare.
Waaw, déglu rek li ma lay wax.
Daa gaañ.
Waaw, faatu Yàlla.
Ah.
Mu bëgg a dekk.
Kay bañ suul ko.
Ah.
Fii lañ ko indi Sénégal fii.
Mu ne daf ñuy defaral terre.
Sénégal lañ fi indi, jox ko 1000 milliards, 1300 milliards lañ ko jox.
Mu jógaat.
Mu jógaat, suqali ko waat. Ñun ñu dellu ginnaaw ñun. Ñun moom.
Kan moo def loolu?
Merci.
Moo tax xoolal, dafa baax ñuy souligner affaire yi.
Ma ne mbaam àll bi yaa ko def, mooy borom Maroc boobu di mel ne mbawri noonu.
Merci. Léegi moom fekk société ca bitim réew muy dee ba kenn xamatul lu muy nuru, nga indi ko Sénégal, suqali ko ba mu jóg, jël suñu milliard jox ko. Bokkul ak ki nga xamante ni dafa ñëw ne leen hee, kaay leen ngeen investir. Mais xoolal nii lay def, rang bi dafay jug, gagnant gagnant.
Ñu teg ko ci respect mutuel nag, ku ci nekk respecté sa morom. Boo jëlee samay employé, boo jëlee samay doomu dëkk, respecté, defal ay contrat yu baax.
Amul ci ñoom benn complexe. Direct lay wax ak ñoom. Chinois yi ñëw naan suñu société yëngatu na, nañu am fayda, nañu am fayda, nañu respecté suñu Sénégal. Ñoom chinois yi di ko woyal ci kanam.
Loolu mënu cee
Après ngeen ñëw.
Booy sinon moo bëgg kuy liggéey comme moom. Sinon moo bëgg kuy liggéey comme moom.
Saalum.
Liggéeyuñu woon.
Saalum, njiitu réew na mu mel noonu la nañuy respecté waa réew ma.
Loolu la ñuy jàppee waa dëkk ba. Ñun nag am mbaam la ñu jiite woon, ñu jàpp ñu ñëpp ay mbaam lañ, te fekk ñu ay mbaam ay nit lañ.
Yaakaar Trump li muy def nii di wane dooleem nii, doon di xataraayu ci kaw Sénégal. Suba
Ma ne population barki dem, barki dem population dañoo génn ne ko ci li nga nekk nii ànduñ ceeg yow. Iran bi nga attaqué nii waroo ko attaqué, ñoom ñëpp ñu génn ci mbedd yi. Iran nee ko nag bu ma la bett.
Saalum Dafa am lu dàq alal te ñi ñuy déglu mën nañ koo comprendre.
Yaa ma tooñ.
Xam nga wax bu dofee, nopp yu koy dégg dafa war a wér te bopp bu nar a
Da ngaa bu fekkee ne da ngaa natt am barke nag, sa bopp bi moom bëggoo ci gas na léegi nag.
Yow da ngay Saalum dafa am loo xam ne alal du ko jënd, mooy ay xolal ay dirigeants yu am fulla ci seen bopp, am fayda ci seen bopp.
Ñun nag loolu moo tax mosuñ ñoo respecté, parce que ñi ñu doon jiite kenn amu ci fayda, ay golo lañ jàppe woon seen bopp.
Da ngay taxaw xolal xas sa réew, mu taxaw ne la hee, duut la baaraam ne la du foofu.
Joxal ma kaar.
Mais yow da ngay gis ay ambassades yu nekkoon ci biir réew mi, ñoom sax ñoo ëppoon doole suñu état bu Sénégal, ambassade yi.
Mani gis nga dafa am benn complexe boo xam ne gis nga bu ko nguur amee, day répercuté waale sax ci population bi. Xam nga lan lay répercuté waale ci population bi? Benn mbaam xàll boobu ñàkk na fayda, ñàkk fayda goo xam ne ay nitam topp nañ ko fi ba Jaara ñàkkaale fayda nag, naan nag c'est le plus grand diplomatique de l'Afrique, des diplomates de l'Afrique. Moom nangam moom c'est que c'est-à-dire te Cheikh Anta Diop dama doon dégg mu doon wax benn affaire. Bés boo déggee ñu naan africain bii, tubaab bi naan kii ku baax la, ku mën a liggéey la, xamal na ma nga trahi peuple la.
Bépp dirigeant Afrique, kaay ñu wax ko, ñu lim leen benn par benn, bépp boo ci gis France di ko tagg wala États-Unis wala ñeneen ak ñeneen.
Mu ngi koy bëgg a
Jàppal ne mu ngi mu xoolal, mu ngi nërmal aw askanam ngir yëkkati leen ñoom ñépp nag. Alassane Ouattara bi nga xam ne daa jàpp ay opposants yëpp écarté Macky
Ah, mais oh, yow bu Ousmane ñàkkoon fayda, ñu ñàkk fayda, noonu la ñuy def di.
Kese.
Dina si la fi na créé di.
Sénégal rek moo leen jaaxal ndax population bi dañoo jug taxaw.
Ba majorité moo neex nag.
Mooy li ma la wax, gis nga Saloum dafa am loo xamante ni alal du ko jënd, mooy sa fulla, sa fit, sa jom ak sa fayda.
Judduwaale la. Am na ñenn ñoo xam ne dañoo ñàkk jom, seen i ndey ak seen i baay jur nañ leen fan lañ war a juree, yar leen nañ leen war a yare, jox leen éducation bu baax, moo ñoom ñoo judd rek nekk ay mbaam. Parce que boo toppee mbaam moom bu yàggee mbaam moom ci mbaam rek lay yor.
Dama lay wax ne la population bu Sénégal bu mel ne bu Sénégal laa la wax, gisuma ko ci Afrique.
Afrique bu ko amoon, billaahi wallaahi, kon instant bi toll nii benn continent lu ñu ñemee xool, mais amuñ ko.
Booy Saloum, Bu fekkonte ni Sénégal nangu nañ li Macky Sall bëggoon, kon li nga xamante ni tey jii mooy paa ba nekk ca Cameroun nga xamante ni dañ koy kuus.
Ma ne Ma ne man boobu damaa part personnel, damaa jàppoon ne man Sénégalais yi buñ dof dofloo ba jël waa ji bàyyi ko fi en 2024 bii nii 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 nii, man moom defaroon naa samay bagage moom ba mu jeex tàkk.
Maa ngi jégalu.
Defaroon naa samay bagage, préparé woon naa, jëloon naa gaal gi, naa gaañu wala ma ñibbi si, point final. Gaañu rek wala dem, parce que bu boobaa lu ñu fi nar a teg instant yi, ñun ñëpp a ciy souffrir, parce que jógoon nañ ci banqueroute lañ ñoon na yóbbu ndey lañ war na yóbbu Sénégal. Barke Alxuraan, banqueroute. Ngay xëy suba xoolal di bëgg loo lekk, taxaw ci mbedd bi di yalwaan.
Saalum, population bu Sénégal ak loo leen mën a waxal, dëgg la nag, bëri nañ, bëgg nañ fecc, bëgg nañ caaxaan, mais gis nga bu jug taxawee jotee pour ñu am fulla ak fayda ci seen bopp, amul bindeef bu leen mën a téye. Saalum, amul lu gaa yi deful ci àdduna pour mun a calmer jeunesse bi.
Waxuma loolu de, 2021 man génn bi xale fii la ma fekk, fii la ma fekk man 3 jours yi tàng jël ca laa bokkoon. Barke alxuraanu
Am ay animosité suñu biir. Des fois da ngay xool en fait sénégalais yi ni ñuy lekkante, ni ñuy reyante, te àddina bi dafa avancé. Tey aujourd'hui, je veux dire que war nañ mën a xalaat xale yi, intelligence artificielle bii di ñëw, naka la Sénégal mën a jouer rôle am. Tey war nañ mën a am en fait yeneenu ambition, jël suñu ay bët teg ko ci gouvernement bi ngir ñu pousse leen ñu liggéey, même bu ñu paree ak ñoom, même bu ñu paree ak ñoom. Man moo taxoon nag j'ai pris beaucoup de temps, jël recul déjà pour nekk ci man. J'en avais besoin, j'avais besoin de sortir de tout ça, nekk ci sama bopp. Mais tey loo bëgg-bëgg évoluer, moo xam nga nekk Europe, moo xam nga nekk beneen dëkk, Sénégal bu amul jàmm doo am jàmm. Te aujourd'hui je pense que dañoo war a mayante trêve. Pourquoi? Tout simplement benn trêve bu gàtt. Sama avis la nag, ça veut pas dire que da ngeen koy accepter, sama avis la, parce que man sincèrement dama namm Sénégalu jàmm, Sénégal boo xamante ni ah en fait mën nañ bañ a déggoo, mën nga jaar gauche, ma jaar droite, suñu avis yi en fait ku nekk di accepter boppam, di accepter plutôt ki nga xamante ni mooy nawleem avis wam. Ba ci waxtaan, da ngay waxtaan ak nit, yàkkamte na nga pare ba mu contredire la sans pour autant que nit kooku jël temps déglu la. Te sama gars yi, bu ñu dégloon tewul, buy metti ci kan lay méttee? Mais ci ñun, ci ñun lay méttee. Déjà que am na ay avancement yoo xamante ni xam nga état baa ngi koy teg concrètement li nga xamante ni bëgg nañ ko, parce que c'est vrai que lépp lu bëri dafa taxaw, lu bëri dafa taxaw, mais bu ñu fàtte ni fi ñu jugee en fait, bu ñu fàtte fi ñu jugee. Te ñun Sénégal waruñu yàkkamti, moo xam nga bëgg ñi nga bañ leen, waruñu yàkkamti, parce que tey am na ñoo xamante ni jaral na leen en fait état bi laggi, ñëpp yàqule. Mais yéen attention, parce que vous savez les gens qui pensent comme ça mooy genre ñëw ñoom duñu dem nangam nangam, mais yaa ñaata millions de sénégalais yoo xamante ni ñu ngi fi nekk di xaar dëkk bi dox. Yow d'accord rek di nga def sa kéem kattan pour que état bi suux, pour lan nga soulager sa orgueil ne waxoon naa ko. Sama gars yi, ci li ñu jógee dafa metti, voilà, dafa metti, sincèrement dafa metti. Et à un moment donné il faut quand même que ñu mën a wax stop. Xam naa ne nag awma benn kàddu boo xamante ne mënal naa leen dara, parce que ñenn ñi gis naa leen ni ñuy waxee, du ñu sax nawloo seen bopp bay nawloo keneen. Kon man taxuma en fait may wax, mais dama bëgg fédérer tout le monde, fédérer ñi nga xamante ne am nañ bon sens, ñuy mën a may ñi nga xamante ne d'accord ñu mën a am un débat posé. Voilà, ñu mën a am un débat posé, ay spécialistes di ñëw, voilà, ñu leen di bàyyi suñu ay plateforme di ko contrôler, di ko xool nag, sénégalais di poser ay questions, ñu mën a comprendre les enjeux. C'est très important, sinon on sera en retard. Voilà, loolu laa bëggoon daal ñu waxtaanee tey, entre autres, en attendant. Cheikh Vando, maa ngi lay ziar mon frérot. Mais Cheikh, bëggoon naa nag nga jël la tuuti, parce que yow quand même yaa ngi liggéey Vendôme, nekk une place boo xamante ni ay waay Cheikh ndeysaan, sa place ba moom xam naa ne moom ba su ma amee kër àjjana moom naa fa defar lu benn kii bu noosukaay bu neex. Waaw, mais fii moom xam naa ni moom mooy loolu. Mais Cheikh dafa am benn boîte bu mag Paris.
Il est très respecté, voilà, il est très respecté. Man daan naa fa dem, gis naa ñu mu sekk liggéey, nu ñu koy gérer. Te gis naa aussi que la culture africaine, vraiment, à travers son club, en fait, il met beaucoup en avant la musique africaine et c'est très important pour la culture. Voilà, kon Cheikh, maa ngi lay jaajëfal. Voilà, ba mënoon def benn une petite demande que ma mën la jël. Voilà, que ma mën la jël en tant que sénégalais boo xamante ne yaa ngi évoluer en Europe, nga wax ñu sa xalaat, parce que nag li ñuy gis naqari na ci xol. Voilà, naqari na ci xol. Te man je pense sax que su ma nekkoon France jamono ji, maa ngi ko doon wax sama sœur, ma ne ko que noir moo tax nag tey ñu war a dellu ginnaaw, ñu war a xool les enjeux malgré suñu divergence, parce que réew dafa war a am opposition, sincèrement, mais pas opposition boo xamante ni xiiroo ŋaayoo, dégg naa, dégg naa, dégg naa. Voilà, Sénégal ñun dégg naa moo ñu yàq, te ñun du ñu mën suñu nit, dañ lay jàppale ba nga dem. Après boo lajjee tuuti ñu découragé. Bu ñu découragé, sama gars yi, des fois nga teg projet ay at du sotti, des fois nga toog sa yaay baax bay bëgg dee. Man j'ai vu des gens ñi ma gën a gis seen yaay baax ba tey gisaguma en fait ñoom li ñu bëgg sax ñu amagum ko, parce que Yàlla mooy doxalee mbir yi noonu. Te teewul sa yaay kenn gënu ko. Ñaata nit ñoo fi am ay ndey yu baax te tey si mënaguñ dem parce que Yàlla dogalu ko. Ça veut pas dire que ki dem moo la gën ndey wala dara, non. Société bi da lay gëm looloo xamante ne amut. Il faut que ñu quitte avec notre conscience, sama gars yi, vraiment. Maa leen di jaajëfal. Ay Fatou, Fatou, tey dama xaw a soj de. Voilà, tey moom dama xaw a soj. Waaye yéen borom ñi ku bëgg compte 160 abonnés, mais yéen noo leen defee seen compte yi? Mbaadu yéenay compte à vendre? Noo leen defee seen compte yi di ko jaay nii? Bon bref, on continue avec Amadou.
Fii mooy La Salle, fii mooy détention, maanaam prison bi nga xam ne moom lañ jàpp suñu mbokk yi. Donc ñii ngeen di gis ni ay policiers, ñi ñooy ICE. Salaamaaleykum sunu mbokk yi, man la en comme sooy jox bébé lekk, maanaam du leen suur, maanaam ñu ci bëri ñu nekk foofu, su heure lekk jotee dañuy préférer bañ a lekk, daal di koy denc ba guddi, su ko defee ñu mën a lekk benn yoon pour mën a sentir tuuti ne suur nañ. Waaye lu ci bëri duñu suur. Ba ma nekkee foofu tamit, te loolu maa ngi fa dem le 2 le.
Bon, excusez-moi, le temps que
ñëw pour seet si leen, pour xam ci lu ñu nekk. Dina difficile tamit pour avocat yi nga xam ne ñoo leen war a défendre di ñëw foofu, parce que su fekkee dañuy ñëw foofu pour défendre leen, day nekk loo xam ne avocat bi di nga ko fay lu bëri, maanaam pour décourager nit ñi pour ñu xam ñooñu nekk foofu ci lan lañ Looloo tax ñu teg leen ci bërëb yooyu.
Tapotez les gars, tapotez.
Dañ leen dajale ci salle yoo xam ne dañuy tàncaloo 87 personnes ci salle. Léegi laa génn waxat ay sénégalais yu nekk fii, ñu wax ma dund bu metti bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Aussi am na ci sénégalais yoo xam ne ñu ngi fi def fi 3 ans, 3 ans, ah, te delluwuñu seen dëkk. Lekk bu ñu leen di jox pour ñu lekk, ñoom ñëpp a sew. Lekk bu ñu leen di jox pour ñu lekk, lekk bi baaxul, parce que lu ndaw la, dañuy mel ne dañuy joxe ay lekk ay bébé. Donc ñu ci bëri dañoo jeex, maanaam ñu ci bëri soo leen xoolee ma dañ leen di xaw a yërëm ndax amuñu yaram.
Am naa gan.
Ma laaj leen ci condition yi nga xam ne moom Waaye ñoom maanaam donte ñu ci bëri macha Allah ñi ngi continuer ak seeni gëm-gëm, waaye difficulté bi nga xam ne moom lañ am mooy ci wàllu lekk.
Yaa ngi ci live bi dégg. Sénégalais Métti na.
Ci wàllu lekk, maanaam lekk buñ leen di jox foofu dafa nekk comme sooy jox bébé lekk, maanaam du leen suur. Maanaam ñu ci bëri ñu nekk foofu, su heure lekk jotee dañuy préférer bañ a lekk, daal di koy denc ba guddi, su ko defee ñu mën a lekk benn yoon pour mën a sentir tuuti ne suur nañ, waaye lu ci bëri duñu suur. Ba ma nekkee foofu tamit, te loolu maa ngi fa dem le 2, le 12 juin bii nii ñu nekk 2025. En même temps sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekkoon fële ci New Jersey, détention immigration New Jersey, dafa amoon benn révolte bi fa amoon. Révolte boobu dinaa dugal li nga xam ne mooy article yi, su ko defee yéen ngeen mën ko saytul seen bopp. Révolte bi ba mu amee, am na quatre nit yoo xam ne ay immigré lañ yoo xam ne dañoo rëcc ci détention yi, ci prison boobu. Waaye révolte bi, li nga xam ne moo ko andi mooy lekk yi nga xam ne lañ leen di jox mooy lekk yu bon la, lekk yu baaxul la, lekk yoo xam ne aussi baaxul ci seen wér gu yaram. Mu nekk loo xam ne vraiment lu ñu nakarlu la ci système Amérique, parce que Amérique loo ko mënti woon waxal doon na nekk dëkk boo xam ne suñ la jàppee dinañ la jox lekk.
Très bien.
Te aussi
Alors Sincèrement, je pense que on va mieux préparer ce live parce que man dama dem ba sama yaram dafa dee. Sincèrement, dama dem ba c'était compliqué pour moi, ndax tey nga nekk sénégalais, ñuy expliquer di jox sénégalais ay potage, ça fait mal. Te Amérique dafa nekk réew moo xamante ni ak yelleef ci li ñuy wane bokk dañ ko respecté. Kon bu ñu demee ba Amérique, lu toll ni Amérique dem ba nit ñi taxaw di leen wax ni ay potage la ñuy jox ay prisonniers, di leen toroxal, kon ça veut dire que le mal est profond. Il faut que les Africains arrêtent de subir. Mais il faut que les Africains arrêtent de subir en fait, parce que man xaw ma la suñu maam yi dundoon esclavage, moo tax je les respecte. Metti woon na ku nekk, on se dit lu tax xeexuñu, ils sont on n'était pas là. Qui va nous raconter la vraie histoire? Mais li ma xam ba tey mooy gor ñi ñu ngi fi, ñu baax ñaa ngi fi, parce que Amadou tey bu doon jamonoy maam, mais c'est sûr que kenn du ko def esclave wala dina ci bàyyi bakkanam. Mindset boobu laa bëgg ngeen am, mooy que bu ñu toog di xaar, il faut que tey ñu yeew ba pare. Ñi nga xam ne mën nañ làkk anglais ñu koy def, ñi nga xam ne mën nañ làkk français ñu koy def, que suñu kàddu di génn. Ñun Sénégal en fait, comment ñun Sénégal dañoo nekk référence ci réew yi. Moo tax bu ñu boolee ci dëkk yi nga xam ne dañ leen bannir, ñëpp a jaaxle ne le Sénégal, ah oui, le Sénégal. Ñu bëri jàpp ni en fait que dafa am ay doxalin yi tax Sénégal am problème avec la diplomatie. Loolu beneen débat la, ndax ku nekk am nga droit trancher. Mais li ma xam ba xam mooy y a pas de, tous les pays se valent en fait, tous les pays. Amul dëkk bu ndaw. Man mën nga ma gën a rafet, mais duma ëpp fulla en fait. Non, ma personnalité, mais c'est ce qui fait nu mooy def man. Que serait sans une très benn personnalité bu taxaw? Mais dara carcasse ngay nekk. Kon bëgg sa réew, bëgg sa drapeau, fonk sa réew, même bu nekkee lu bari doxut, wala nag peut-être mu ngi dox dafa yéex. Mais gars yi, bu ñu fàtte fu ñu jóge, bu ñu fàtte fu ñu jóge. Te xam nga lan moo tax Sénégal des fois man muy metti, mooy dañuy wax mais dafa mel ni y a qu'une partie de la population mooy yëg li metti, beneen partie bi dafa mel ni ces personnes-là ne se sentent pas concernées en fait. Moo tax nag dafa jot tey ñu war a mën a jaay xale yi du rêve. Voilà, bu nekkee Cheikh Anne mu ngi fi, ma mën ko jël comme ça. Cheikh Anne tamit jeune la, vraiment jeune la bu am taxawaay bu am solo, te dañ koy soxla pour muy mën a sensibiliser. Dañ koy soxla pour comme mu ngi Amérique en fait, te xale yi dinañ dégg en fait fi muy waxee. Voilà, dinañ dégg fi muy waxee. Moo tax maa ngi koy xaar, mais en attendant damay jéem a, voilà, Cheikh Anne est là.
Lu xale fii la ma fekk, fii la ma fekk man 3 jours yi tàng jël ca laa bokkoon. Barke alxuraanu karim la ma génnee xaw ma ko.
Mooy li ma la wax ni léegi.
Ba may génne tayuma ko.
Deret moo lay yëngal, deret bu tàng.
Bërit laa def ba ma ne jógee bërit, bëggatuma ci dara. Mën naa la wax ne 3 jours lekk ma normalement, lekk ma normal 3 jours. Bu ma xëyee suba li may grignoté laay am ne tër dem takk samay bagage génn. 3 fan añu ma, 3 fan. Des fois ndékki laay def, reer ba ma noppaloo, ndox lu bari laa doon naan ndox, wàcc ci tali bi. Xamoo ñi doon wàcc kenn xamutoon lu leen doon wàcc loo.
Waa léegi nga yaakaar Waaw, xam nga lu tax ma wax la loolu?
dañoo maaroon ci ñi fi nekkoon.
Yow nga yaakaar ne fulla ak fayda boobu noonu sénégalais yi am ba taxaw ne Abdoulaye Wade hee mu fere ne ñu ne Macky Sall hee waxuma la fere ne, mais dafa daw jël avion ba leen. Tey bu ko Cameroun amoon fulla ak fayda bi Sénégal am, bu ko Cameroun amoon seen paa bu boobu noonu.
Te ñoo dàq xaste nag. Cameroun ñoo dàq xaste kuy xaste nag. Foo leen fekk les
Ñun lenn rek moo ñu sonal. Kaay ma wax
la. Xaste ñàkk fay la ñu def.
Lenn rek moo ñu sonal ñun, lenn kese moo ñu sonal, mooy dafa am benn parti jeunesse bu nekk ci suñu biir boo xam ne amuñu fulla, amuñu fayda.
Duñu parti bu nekk.
Bëgguñu Sénégal,
Non, bul ne parti, bul ne parti.
Non, maanaam benn part quoi, benn pàcc, voilà.
Duñ parti, matuñu sax benn pàcc, benn pàcc. Pàcc sax matuñ ko. Ñii boo leen calculé woon, boole leen ci benn groupe, matuñ 100 personnes.
Qatar lànkee ni loolu ko def, mu embargo Qatar ngir lànk gi lànk jël Hamas.
Waaw, dugg si, waaw, incha allah bu heure dem jotee rek ma dem rek, man amul benn problème, man moom garaaw kaso moom dee laa yemale quoi.
Léegi yow, léegi yow buy bàyyi ñi ngay xoolal xoolal li nga xamante ni tey jii billaahi ñii ñi fi ne Saalum
Waaw. Ñaa la patriote, maa ngi lay ziar bu baax, waaw.
ak loo leen mën a waxal. Bi ñu ñëwee, xam nga lu ñu wax? Suñu maam yi ngeen rey, dëgg bi lañu soxla ñun. Fëgg ci taabal
Man ci laa bokkoon, man ci laa bokkoon, man ñu doon taal Sénégal, man ci laa bokkoon.
waaye bàyyi kii ah faa laakara waay.
Loolu leen bëggoon a dégg. Demal continuer. Man gel de, ñun duñ gel de, ay góor la.
Dégg ma ne ñii bi ñu ñëwee lu ñu wax njëkk a wax suñu maam yi ngeen faatoon, dëgg bi lañu soxla, dóor ci taabal ji. Macron bind leen lettre ne leen nangu na, nangu na moom ne massacre am na.
Reconnaître ses erreurs. Mais xam nga la moo nekkoon problème pa pour que ama xamal benn affaire.
Ah, léegi dama lay laaj, ana fulla ak faydawu Macky Sall bi fi nekkoon? Lu tax Macron nangu lu ko?
Sa waay, xaaral xaaral xaaral, ma wax la benn affaire nag. Macron daa muus de. Kaa ma xamal lu tax Macron muus. Gis nga, dafa yaakaaroon ne, déglu ma de, dafa yaakaaroon ne bu taxawoon tey d'accord loolu, base militaire français mën nañoo bañ a génn Sénégal. Gars yi dañoo annoncé avant boobu ne ñun soxlaatuñ benn militaire bu nekk suñu dëkk, jël suñuy espace di ci def lu leen neex te amuñu benn njëriñ. Léegi son excellence déclenché loolu, muy jéem a baax baaxlu pour ñu xaw a dellusiwaat tuuti, indiwaat yenn xel yi, bàyyi mu sedd. Gars yi ne ko sa waay, ñun suñu kàddu dañ koy jeer, dañ koy téye. Buñ xasee ba ne wow na kong, buñ ne nooy na ñu ne nepp, buñ ne weex na ñu ne tàll. Ci loolu lañ nekk. Te ñii nii fas yéenoo dellu, fas yéene ñoo dellu ginnaaw,
Waaye nag maa ko naara ne xam fa Allah moom daana daa lay geer, waaye xayru maa danañ fexe ne Yàlla moom nag pexeem moo nekk ci kaw pexe
fas yéene wu ñoo dellu ginnaaw. Am na leen loo xam ne caaxaan la, xam nga la mooy caaxaan.
waaye daal may daane neewoon
Gis nga Saalum, uude nu mu la gisee noonu la lay óole.
Yàlla daal ba
Uude soo ñàkkee fayda ba ku ñëw ruux la, ci ay jafe-jafe ngay nekk.
mandarga yonente xabar yi bi nekk
Xaaral, jëlal, xaaral ma wax.
Léegi
moom yonente bi ne woon saa yi ba jeex Yàlla da leen alak saa yi wàccaat wàccal boobu wàcc
micro trottoir yéen a koy defal seen bopp, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a découvrir yéen ndax dëkk bi sonn nañ wala sonn wala bëgg nañ wala bëgguñ, demal leen ngeen defal ko seen bopp. Man damaa jàpp ne lépp baax na. Léegi nag yéen nag jàpp ngeen ni lépp baaxul, mais génn leen ngeen def ko, yéen ngeen defal ko seen bopp.
moom
Man maa defal ay micro trottoir, man naan leen noo xaaral ma dem laajte Sénégalais, da ngeen koy laaj ci waxoon naan looy wax Jomaay, looy wax Jomaay. Benn yoon la ne looy wax Jomaay, gaa ne ko lu ñuy wax Jomaay, mu ne ah waa dëkk fi mu toll ñu ne moom ñu ngi liggéey, liggéey baa ngi baax de, macha allah, état moom ñu ngi doxal nice, mu bàyyi mu ne banaan parce que xaatoon loolu.
wallaahu humul ghalib.
Micro trottoir boo ngeen ko bëggee def, da ngeen koy sant seen journalistes yi nga xamante ne c'est des journalistes corrompus, ngeen dem ngeen sant leen looy wax Jomaay, wala ngeen sant leen ñu génn dem ci trottoir bi laajte. Bu ngeen demee ngeen laaj leen ndax baax na am baaxul, ñoom bu ñu leen ko waxee ngeen génne ko, ngeen dugal ko ci internet bi. Léegi man nga leen koo def, man dama am temps boobu, man may xëy di liggéey, di gont di liggéey, di tëdd di nelaw di liggéey, ngeen naan ma ay dama leen ngeen wàcc.
Mu ne la mu ne dara doxul, nga dem nga liggéey.
Da ngay dem fii nii, nga dem ci trottoir bi, nga dem laaj leen ndax dëkk baa ngi doxal dox. Bu doxul ngeen dugal ko ci page.
Boo baara jënd sax di nga am dara, boo ambulant am dara.
Mais man du man maa leen koy defal, man konaar yi ngeen doon ñu naan ma ay demal def micro trottoir. Man damaa am temps boobu noonu, man may liggéey di koppar di ñeeroo, nga naan ma fii laa may jaay
Waa léegi, waa léegi xaaral, xam nga fi nekkoon dafa baax.
liggéey ngeen
Mooy uude nu mu la gisee noonu la lay ëwalee.
Moo tax ñun dañ nit ñu ëwalee woon muy loolu.
Saalum, ñun suñu dirigeant yi moo tax ñoom boo leen déggee ñaa waaw waa ji day dem fu nekk ci biir àdduna bi di fa défilé, di fa def nangam, waaye maral nit ñi kay boo ko d'accordee foo bëgg ñu woo la fa. Mais soo nekkee bañkat yow ñii xoolal dañoo ñëw ne nii Union européenne taxaw leen, ñu ne leen lan, ñu ne contrat pes yi jeex na, amul renouvelé,
Frein frein da dakk kay dafa jeex rek, mu ne la acca amul renouvelé, ñokk leen fële ca biti.
dakk na. Xanaa nag loo bañal nit ki, bañal nit ki nga ne wax dëgg Yàlla bu xoolal usine, xoolal société bi fi nekk di manque suñu gaz beeg nangam di wax ñu ne la hey ñett taxawal, dangay fay impôt. Fii amul ku fi nekk te doo fay impôt. Ay affaire di la baal ay milliards yooyu, loolu jeex na ci réew mi.
Par rapport aussi ak ni ñu sonalee Israël.
Dëgg fi mu ne da ngeen a mer.
Loolu ay redressement fiscal la, mais redressement fiscal dafa baax ci des fois nga koy defal entreprise yi, wax leen que carrément ne instant bi ñu toll nii, xam nga ñaata at yéen a ngi fi nekk, fayeekuñ leen impôt, ñu leen di defal ay exonération fiscale, mais lu ñu war a fay la par force dañ ko war a fay. Léegi nag ñoom am nañ fulla ba di ko def. Léegi entreprise yooyu nee na ñu ngi wàññi nit ñi, suñ yoon nekku ci, mais li ñu war a fay Sénégal nañ ko fay Sénégal.
Saloum dafa am lu ma xaw a jaaxal, dafa am lu ma xaw a jaaxal Saloum. Ñii biñ fi ñëwee ba léegi, liñ fi jàpp ci doomu Sénégal, ci doomu maanaam lu bon li.
Chaque jour, chaque jour, chaque jour nga dégg ñu ne jàpp nañ ay tonnes, ay kilo nangam. Chaque semaine nga dégg ñu ne jàpp nañ fii 30 kilos, jàpp nañ fay 15 kilos. Barki dem xam nga ban descente lañ def? Dañoo def benn descente boo xam ne Jaxaay lañ ko def, Jaxaay ak fi nga xam ne mooy Bambilor, ngan di maamu réseau.
Waa léegi damay laajte réseau yooyu noonu moom, xanaa bi fi Sall Ngaari nekkee yooyu nekk fi?
Ñi ngi fi woon moom booba. Xaar sama noppi sa balaa ñu maa woo cybercriminalité libéré Saalum, du ngeen ko dégg de, du ma ci wax de, sama nekku ci. Massa muñ leen.
Sant Yàlla, tey waxtu bi jot na booy agatool.
Libéré Saloum du ngeen ko dégg de. Ay moo fi waxoon lii, da nga ko yóbbu cybercriminalité, ñu naan kaay joxe preuve bi, may ŋaaka ñëpp ñu ne ma mandat de dépôt jamais. Incha Allahu rabbi, fii laay toog di jàkkaarloo yéen de, du ma ko wax de. Wax leen ci ay dama jox ko sa papa, boo ko joxee sa papa, bu sa papa ñëwee ñu xool dina nekk premier ministre.
Mu ne la.
Dégg nga Massamba Diop, jël ko nga yóbbul ko sa papa, boo yóbbul sa papa mu dem, ah ñu tàcc ko mu génn, ñu xool nan nga sant sax, ñu naan ko njóobeen bi.